Voir loolu jar naa xam.
Bi si topp mooy, Pape, li nga xamante bi mooy maanaam élégance. Yéen tubaab yi, yéen a wax loolu.
Éloquence, maanaam wax ju neex.
Voilà. Mi ngi ci xar ba tey.
Ah bon?
Mooy fasaaxa ci arab. Ba tey làmmiñ wi wate boo ko daggee. Waaye bu mu doon làmmiñ bu muuma ba tey. Na doon làmmiñ xar moo xamante maanaam day mbeem.
Xar muy mbee.
Waaw, nga dagg làmmiñ bi. Nga seet ku mën a bidd saaru xabasa.
Xabasa.
Waaw. Ba mu jeex. Xabasa wa tawalee ba mu jeex. Ñu xent ko, ñu def ko saafara, xent ko, toggi ko làmmiñ bi ak xorom tuuti.
Maanaam xabasa bi lañ lay njëkk a bindal.
Waaw, moom la ñuy bind saafara ba mu jeex.
Def ko ci këyit.
Waaw, ñu xooj ko ci ndox ba mu maanaam la nga ko bindee bi gu fóotu.
Fóotur bu ñuul.
Waaw. Boo ko xoojee ci 1 litre rek mu yàbbi. Léegi nag nga jël làmmiñ wi togge ko.
Nga jël ndox moomu yàbbi ci këyit gi.
Waaw kay.
Nga jël làmmiñ bi.
Waaw, def ko ci. Def ci xorom, daa koy togg.
D'accord.
Bu ñoree, làmmiñ waa nga nee. Bu ñoree nag, léegi nga jël làmmiñ wi, daal di gas suul, naan ci ñeex mi. Waaye waxuma nga lekk ci làmmiñ wi, ndax boo lekkee làmmiñ wi, waxkat ngay doon.
Eh way, parce que làmmiñ wi gis naa ñu koy cere.
Waaw, dis koy cere moom.
Man mbaa sama yaay joxuma woon ci làmmiñ wi ma nekkee xale. Damay wax rek, damay yéendoo wax sëñ Alaaji Malick.
Waaw, waaye nag am na solo. Am na solo lii lépp, maanaam mag ñi la Yàlla mayoon rek.
Wallahi.
Ndax xam nañ ne Tabaski barkeel na.
Léegi boo roccee làmmiñ wi ba suul ba pare. Ci ngay doog a jël ndox mi nga baxal.
Waaw.
Ñeex mi.
Muy ñeex mi nga naan ko, waaw.
Nga naan ci benn kaas.
Waaw, nga naan ci benn kaas.
Wala mu ñett pour tóol.
Waaw, ba tey ñett baax na. Loolu mooy pour bu fekkee ne da ngaa bëgg doon koo xam ne maanaam da nga am xorom su wax.
Loo wax ñu dégg la.
Loo wax ñu dégg la.
Am éloquence.
Waaw kay.
D'accord.
Boo ko defee rek da ngay gis ne loolu moom am na solo lool.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne programme boobu bari na lu ca nekk. Suñu.